Jaam ña dem na ni ñun axlu laay ñoo ngi koy jooy. Serif Abdoulaye yàlla na xippee ji ilay na malaaka maa nga naan lay la ilala la ila ilala ala ila.
Nga ñëw fii tey ci génn ak àdduna ki nga xam ne rek mooy Soxna Abdoulaye Thiaw Laye. Mën nga dikkaat ci li nga xam ne yëg-yëg bi nga am ak sa teewaay ci bis bi?
Waaw, xam nga ku xam yaa Rasul xam ne
Ci caméra bi émission bi la.
Waaw, xam nga ku xam yaa Rasul xam ne doyloo Seydina Limaamu alayhi salaam. Kon tey suñu xalifa bu fi jógee dañuy sant Yàlla rek, ndax mission rek la doon dox te mission bi mat na. Mission maamam bi mu doon matal mu xamal ñu kan mooy Seydina Limaamu mat na. Tey dem na fekk ji rakam ci Chérif Ousseynou sama yaakaar. Kon dañuy sant Yàlla bu baax rek, dañuy sant Yàlla.
Lan xam ban yëg-yëg nga am, yëg-yëg ban yëg-yëg nga, lan ngay dund fi mu ne nii?
Tey mënuñu wax ne suñu xol tooyul parce que dem bu ñu bett la, parce que man damay wax rek dem dootuma bettati, ndax Chérif Ousseynou Laye ba mu fi jógee rek laa xam ne kenn ku ci nekk ci ñun rek mën nga waajal sa bopp. Mais jàngat bi ma ci am rek mooy ñun àdduna nañu xoolaat suñu bopp bu baax, defaraat xol yi te yéeneente jàmm moo ëpp solo, parce que buñ demee ba mag ñu baax ñëpp di jóge ci àdduna bi duñu fi bàyyi. Kon jot na ñun ñëpp ñu xoolaat suñu taxawaay, gën a rafetaatal xol yi, gën a yéeneente jàmm te gën a dëggal suñu bopp, suñu liggéey ak suñu avenir, te xam ne li ci des bareetul quoi. Ñu sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, macha Allah. Yow nga bokk ci njabootu Laayeen, ñëpp ràññee nañu ci bu baax a baax. Nga yëg nouvelle bi démb ci altine bi, nan la la def?
Non, parce que nag lu ma fogul woon la, dëgg neex Yàlla, lu ma waaw xaaru sincèrement pour man dama ne tout sauf Sëñ Ablaye, parce que mën naa ne am naa chance bu gis ko ba taay. Chaque àjjuma dama daan dem di ko ziyaare, amaana bi mu fatoo lañ ko gëjoon a gis. Ma daan jógee sama kër chaque vendredi dem di ko ziyaare ji. Mu nekk jëmm ju tedd, ndax ku xam ku gis démb ni géej gi mel, sant Yàlla bu baax la ñuy def. Waaw, sant nañ Yàlla bu baax, gën a gëm Seydina Limaamu nag, ñu koy gën a gëm, di ko gën a di gën a sant Yàlla bu baax ci dogal bi mu dogal ci ñun.
Soxna si, ñu ngi lay ziar. Ñu ngi la fekk fii nii ci kër xalif bi. Mu nekk nag bis bu méttee métti dal ci kaw umma islamique bi yëpp, ci njabootu Laayeen bi. Nan nga dundee lii?
Xanaa tiis bu ñu bett, tiis bu diis na lool ci ñun nag tey, mu wax sax mënuñu ko, ndax ñun Baye Ablaye kenn la si ñun, mooy suñu lépp, mooy suñu waajur, mooy suñu kilifa, moom rek lañ xam. Moo tax tey moom affaire bi soog bi dafa metti ci ñun lool, waaye doyloo nañu Yàlla, sante ko Yàlla, Yàlla bi ñu ko teg, Yàlla bi ñu ko joxoon moo ko jëlaat. Waaw, ñu ngi ñaan, ñu ngi koy ñaanal aljana firdaws, maamam teeru ko teral ko, loolu lañ koy ñaanal. Waaw.
Ñu ngi lay sant.
Baye Abdoulaye Thiaw Limaamu moo di sama maam, Isa ma jur doy na maqaam, tiitar du weesu foofa boy satub imaamana. Baye Abdoulaye yaakaari jaam ña dem na ni ñun axlu laay ñoo ngi koy jooy. Serif Abdoulaye yàlla na xippee ji ilay na malaaka maa nga naan lay la ilala la ila ilala ala ila ilala ya rabbi la ila ilala jalla jalalo njool ma dem na adun yaa mi tax ñuy xeex di tongonte moom dug dal du sax ci mbindeef ngir dee ay waay du koy bàyyi muy dal ba. Ana nooyin ma dundoon junni at ca wooteem ba di woo jaam ña jaam ñay gën di bañ jublu woote ba. Ba buur Yàlla mer wàcceem ndoxam ngir nabal ndaw la labal àdduna ak mbooleem ku nekkul fa yónneen ba. Ana nabi Yàllaay Muusa kay borom may ga ka daan dégg Yàlla muy wax ak moom ca baatam ba. Ana roowu laayu Seydina Ibnu Mariama baayu Abdoulaye, malaakal mawti génne ka néegam ba, ka daan fekk bàmmeel bu borom dee ba yax ya seey, mu naan kaan jógol biis misil argi muy buur ba. Borom dal di jóg te naan ka yaaroowu laay man defoon naa ni asrafilu moo wal ca buftam ba. Malaaka maa nga naan lay la ilaa la ilaa ilaa la.
Jërëjëf, ñu leen ko jaale bu baax a baax, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di sant di bokk ak yéen naqar bi, parce que Baye Ablaye àdduna lu mu ñoo ko ñàkk, ñun rek ñàkkuñu ko, axlu dunya ñëpp ñoo ko ñàkk, ndax kooku benn mbindeef la woon. Kon nag la ko maam sasoon matale na ko. Dee nag du jaas, ndax bu dee doon jaas kon yaa Rasuulullaay du dem, te maam kon Seydina Limaamu alayhi salaam du dem. Kon nag dañ koy muñ loo Yàlla rek te ñaan njaboot gi ñëpp nekk benn. Sénégal Yàlla def fi jàmm, feebar bi Yàlla jëlee ko fi, Yàlla teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, ndax fii ku jàmmuwul Yàlla rek perte nga, loolu rek moo fi des, ndax ñi fi yaakaaroon ñëpp dem nañu. Dëggum Seydi Abdoulaye moo won ginnaaw, kon ki nit ku nekkoon ngaa xipp sa bët te jàngaat bu baax, tu jaamu Yàlla, julli, woor, ba def dara lu bon, te xam ne àddina jeex na. Feebar bi fi nekk nag ci barke bisam bii yal na ko Yàlla nax saayal mu jeex tàkk ci réew mi. Ñu ngi sant président de la République. Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi sant leen gërëm, jërëjëf.
Acca acca.
Asalaamaaleykum.
Maay salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla ziar.
Di la jaale li ñu bokk ñun ñëpp.
Aha.
Lan nga gisee naqar bi dal ci kaw umma islamique bi yëpp?
Waaw, sant sunu borom moom mi nga xam ne ci moom lañ jóge, ci moom la ñuy dellu. Ay nitu lislaam ñoo fi jógee, ay nitu Yàlla ñu jokk woon ci moom, di ñu téye, di ñu tette ba ñu toll nuñ toll. Baye Ablaye liggéeyal na lislaam, liggéeyal na tarixa yëpp, dundal na tarixa, dundal na diine. Man ba may nekk tout tànk di ànd ak président Wade laa ko doon fekk Géejawaay. Am lu ma dem fekk Géejawaay, fekk ma ko Yoof, fekk ma ko fi. Bien vrai que fekk naa ko Yoof lu bari, ziar ko, mais ba may nekk xale di ànd ak Ablaye Wade 90 ba 2000 presque foofu laa ko doon fekk. Lu mu liggéey Sénégal mi ngi fi, ñëpp mën nañ ci teg loxo. Ah, boole na jullit yi, boole tarixa yi. Tarixa bu nekk Baye Ablaye am na fa turandoo, wut na turandoo tarixa bu nekk si ay njabootam. Loolu rek liggéeyal lislaam la, loolu mooy boole nit ñi, mooy nañu bokk ndey bokk baay, ñun ñëpp ay jullit lañu. Chrétiens yi noonu, ah, bu coow amee ci réew mi, Casamance metti, Baye Ablaye rek moo fa xuus dem, ay grenade éclaté, ay bombe, terewul mu def li mu war a def, ñaan. Bi Mauritanie amee aussi def na loolu. Donc liggéeyal l'islam, boole nit ñi, ah, woote jàmm, loolu nag vraiment mënuñu ko fay. Yàlla na ko suñu borom fayal, Yàlla na ko maam fay, Yàlla na ko waajuram bu baax ba maam Seydi teeru ci àjjana firdaws.
Amiin
Ñu ngi koy jaale waa Cambérène, di ko jaale waa Yoff, di ko jaale njaboot bi yëpp, di ko teg ci turu Seydina.
amiin amiin
Ah, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi gëj. Di jaale aussi waa Thiénaba ak seen xalif général bi génn àdduna, di suñu xalif, waaw, sëñ Abdourahmane, di ñaan Yàlla moom tamit mu ñëw ak jàmm ba ñu denc ko ak jàmm, Yàlla suñu borom maam Ndar Seck teeru ko ci àjjana firdaws, incha allah.
amiin Yàlla ñu ngi lay sant la gërëm, jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ bi noo tudd?
Maa ngi tudd Mbaye Thiaw.
Mbaye Thiaw, jarbaat ci xalif général des Layènes. Tiis bi nga dégg mu dal ci kaw Sénégal, aw amaana démb la, waaye tey talaata bi sénégalais yi di ko dund xëyee ko, nan la la def en tant que ku bokk ci njaboot bi?
Waaw, ba ñu yéegee tiis bi métti na, métti na trop ci ñun, waaye taalibe yi lay gën a yërëm, ndax wane na yoon boo xam ne taalibe yi bu dul bu taalib bu jubantuwul jubanti na boppam ci lan, ci diine, ci lislaam, ci yar, ci teraanga. Ndax moom jubant njaboot gi la nekkee woon ba njaboot gi tey jubant nañ leen. Maa ngi koy ñaanal fu mu jëm Yàlla ko gënal fu mu jógee, ndax ku màgg la woon, du ma ne Seydina Issa de, waaye moom wane na yoon lislaam ci bàyyam fu mu taxawoon, wane na diine ci bàyyam fu mu nekkee woon, wane na tamit yar Bàyyam fu mu nekk woon, ñun ba ñu doon gone dañ daan toog mu ñuy wan yoonu àdduna nii la, wan ni yoon lislaam nii la. Ba tey fi tey ci lañ nekk ci bañ màgg ak moom. Kon nag damay ñaanal taalibe yëpp ñu topp ci tànk yooyu, di leen jaale, di leen masawu, ndax kenn amul kilifa, kenn amul sama nijaay, ndax sama nijaay benn dama na sax monument international la woon. Ba ma duggee ci biir bañ ma kii, dama naan loolu jar wax sax, ki nekk international boo ko tax ku nekkul international, ndax ñun fii la ñu yoroo, màggee fii, xam fi lu bari. Wasalaam.
Macha Allah, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la jaale sa waajur bi nga xam ne moo génne àdduna, waaye tamit Sénégal ñoo am naqar, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.